Katu xaalis la, dëgg la. Bu leen neexee sax wax leen violeur la, dëgg la. Man voté wu ma Macky, man musuma campagne pour Macky, musuma voté pour Macky Sall. Kenn mënul gis photo ba ma àndee campagne wala caravane wala Macky, musul am si àdduna. Donc ñun ñëpp on était contre, dëgg la, mais.
Naby Vision.
Non Rifu, yow da ngay wax lu la neex de. Yow Rifu, yaa dem, yaa fi demoon palais, ñëw naan ay neuf Macky lañ la woon. Nga bëgg ñëw tey ne da ngay jox Sénégalais leçon de morale. Wala fi nga doon rootee moo amatul. Yéen da ngeen naan toog, du ngeen liggéey, ñu leen di jox xaalisu réew mi, ngeen koy dugal seen poche yi. Loolu moo amatul, moo tax ngeen say. Ngeen gën a say de, parce que affaire yi mooy loolu, affaire naxante yi amatu fi. Xanaa yow rapport bi doxatul, rap bi xanaa doxatul. Waaye fàtt naa Dip ak Ngaaka ñoo téye game bi, affaire yooyu quoi. Te Dip nee na day lekk sax rappeur. Mooy loolu moo tax nga daw. Demal nga rab yi. Yow mooy loolu, booy defee yaa nga te képp koo xam ne Kaolack nga dëkk, mooy loolu feeratu ci yow. Nañu waxante dëgg, képp fu dëkk Kaolack yow na ko ku feer ci moom, parce que yow doo nitu dëgg. Rapport Cour des comptes bi ngay gis ni sax intéressé wul la, parce que sa intérêt rek moo la ñor. Te rapport nag, ñun lu ñu xamoon ci rapport mooy da ngay taxaw doon baatu askan wi, comme ni ko doon waa kër gi di defee ak ñeneen ak ñeneen, mooy loolu. Mais yow baatu Macky nga, da ngay nangu loolu, yow baatu Macky nga.
Projet bi ngeen ñu jaayoon ak projet bi ngeen ñu woon tey moo nekkul benn projet. Moo tax Sénégal dëkk nekk ci kàmb bi mu nekk nii. Xam nga ne dëkk bi fi mu toll nii wute na ak fi ko Macky Sall bàyyi. Ñun ñëpp dañoo voté contre Macky, mais dëkk bi fi ko Macky Sall bàyyi, ku sañoon si ñun Sénégalais yi, dëkk bi delluwaat si loxo Macky Sall.
Salaam salaam gars yi, patriote yi, maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Gis nga Rifu, yow sa xel mi moo dem ndeyam, yow sa xel mi moo pan. Gém bi déggoo ma la wax, booy fi nekk ñoo tàng. Rab bi bu fekkee rab bi ndey doxatul, booy ñoo daqaar sa ndey ba ngay génn ndey rab bi. Ah, ne léegi da ngay dugg ci politique bi, soppali ko doon ndey tiktokeur, ne léegi da ngay doon benn manipulateur pour classe gouvernement bi.
Naby Vision.
Nga delluwaat ndey si rab bi nga nekkoon, moo gën ndey li ngay def nii. Fii moom déggoo la wax, ñu la gën a ndey réew, dàq laa ndey manipuler, gën laa ñaaw ndey laa bu ñoo fi nekk. Bu fekkee nag rab bi doxatul ba ngay dugg ndey suñ gouvernement bu bees bi, loolu du la ko may. Foofu la ñuy tojee sa cottu ndey. Yow ngay toog muy dox bu tëj la fal ndey. Nga yéen rappeurs yi, bu leen fi mos a taxaw naan projet bu ngeen ñu jaar, yéen kenn jaay leen projet. Ndax si cuub drapeau yi njëkkee ngeen cuuboon ndey seen drapeau, dugg ndey pale di lëmbalal ndey Macky Sall, di katt yaayam. Macky Sall yëkkati ndey suñuy milliards jox leen ko. Kon Rifu, yow tey mënoo taxaw ndey fii di manipuler, di duul ndey, di day la naan li fi Macky Sall bàyyi moo gën li fi nekk tey. Ah, ay milliards yuñ sàcc, ah, jaay fi ndey immeuble, sàcc ndey suñuy centaine de milliards, loolu mooy lu baax. Yow Rifu, yaa dëgg sa ndey, maa ngi doog a xam ne nag yow sa xel mi dafa dem. Barki alxuraanu karim, yow Rifu, li nga doon encaissé nga encaissé tul, sa xel mi commencé katt ndeyam tourné, nga ne naa nekk, naa soppaliku nekk tiktokeur pour manipuler gouvernement bi. Mais fi nga dugg nag moo fi nga nekkoon, rab bi nga nekkoon di classante rappeurs yi moo tane fii gem bi nga dugg. Bii moom dégg lu ma wax, ay ñu la gën a ndey xotteeku nga fi fekk. Boo manipuler midi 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 ndey demi, ñu katt ndeyam génn la say duul, tegal la ko si taal bi ngay duul ndey day la. Yow Rifu, xanaa xamoo yow sa xol bi moo katt ndeyam bon. Yow xol bu ndey ñuul nga yor, mais gouvernement bi, ah, da nga siy jàpp ndey mu dem, nga bañ see jàpp ndey mu dem. Munoo si lëfal ndeyam bay boo nga jënd ndey glace xool ko naan, seddal ndey sa xol bi tuuti, sa xol bi mooy dagg ndeyam nga dee.
Naby Vision.
Ngay taxaw ndey fi yow ngay waa yow doo yow rab bi moom ndey doxatul, xamoo lëfal ndeyam li ngay rab kenn dégluwu la. Léegi rab bi doxatul, ah, te Macky Sall bi Macky Sall di nekk mi ngi doon yëkkati weccet di la ko jox, ah, loolu mënatoo ko am, sa xol bi di katt ndeyam. Nga ne léegi xaar ma ñëw classe Ousmane Sonko ak Diomaye, mais nga ñaar ñooñu moom ba nga laal leen bant bu gudd, ndax boo leen laalee luy toj sa lëfal ndey mi ngi ñëw. Ba boo nag nga delluwaat ndey si gém bi, booy chaque jour ñuy dëgg sa ndey moo tane nga ñëw fii naan da ngay manipuler. Fii moom boo manipuler luy toj sa lëfal ndey mu mi ngi ñëw di la fa xaar. Yow Rifu, nekkal ndey nit ba nga cuubee ndey sa drapeau, nga katt ndeyam, nga taxaw ndey fii naan jaay la ñu projet. Yow ku la mës a jaay ndey projet? Yow ba nga cuubee ndey sa drapeau la Sénégalais yi génn ndey si yow, ngay katt lëfal ndeyam. May ñu ndey suñu càmba da nga nekk ndey nit. Bu fekkee ne da ngaa soppaliku ndey, da ngaa génn rab bi soppaliku tiktokeur, ñëw fii bëgg ñoo fat, luy toj sa lëfal ndey moom fii nga koy jëlee, doomu saram ndeyam yi nga doon nekkal ndey nit ngay ibbi sa lëfal ndey.
Salaamaaleykum. Dama yeewu gis benn waay rappeur bu wayee di, bu perte, bu wayee di, bu cuub drapeau bi jamono di metti, jigéen ñi di battre, jigéen ñi di xeex, takk Seen tubéy, takk seen ceinture, teg ci ay dàll basket, nekk ci terrain bi di ko ñàkkanteeg nervi yi, gendarmerie yi, di ko ñàkkanteeg renseignement généraux yi. Yéen bordel yi ngeen dem palais ànd ak mbër yi.
Naby Vision.
Xam ngeen ne ba jamonoy baax, mbër ak rappeur bu perte wutiwul dara biir palais. Ngeen dem biir palais, ñu jox leen suñuy millions, ngeen ne Macky baax. Boobu pendant ce temps là yéen a ngi sàcc, yéen a ngi def surface, yéen a ngi def ay faux facture, yéen a ngi fay ay nervi journée 100 000 francs, journée 200 000 francs. Yow nga taxaw fi naan dëkk bi dafa metti, dellool 1 million yi.
Le nouveau président Révèle une situation économique bien plus alarmante que celle officiellement communiquée par l'ancien gouvernement.
Taguel leen ma vidéo bi Rifu.
Il expose des irrégularités massives dans la gestion budgétaire du Sénégal.
Nous étions loin de nous imaginer que les choses étaient si catastrophiques. Après l'inventaire et l'état des lieux, nous nous rendons compte que nous trouvons le pays au quatrième sous-sol.
L'un des éléments les plus frappants du rapport est le niveau de la dette publique qui atteint près de 100% du PIB, bien au-delà des 74% annoncés par le gouvernement précédent. Selon la Cour des comptes, au 31 décembre 2023, la dette de l'administration centrale budgétaire s'élevait à 18 558 milliards de francs CFA, c'est environ 29,4 milliards de
Gars yi, jaar naa leen, tageel leen ma vidéo bi Rifu, ngeen partagel ma ko, emal ma ko, mettal ma ko favori ba ñëpp jot ci. Rifu, man la, boo ma xoolee di ma xàmmee, boo ko yow benn koñ.
Naby Vision.
Rifu, bul fàtte ne man ak yow ay ñoom Cheikh Pël ak ñoo doon toogandoo ci benn bopp koñ. Sama buntu kër des fois, des fois sa buntu kër, des fois buntu kër Baye Niass, des fois buntu kër bi nga xam ne moom moo nekkoon ci jàdd ko bi noonu ci salle de jeu bi, ñoo fa doon tegandoo chain temps Macky Sall. Xëy suba benn balada la ñuy teg ba minuit. Ma xam la nga nekk un réel gars, ñuy dundandoo ensemble, di defandoo ay concert et tout ça. Nga nekk koo xam tey sama toll nii bëggoo injustice. Tey man ma dégg la nga carrément ngay ñëw di jël li nga xam ne mooy situation alarmante bi dëkk bi nekk, nga bëgg ko teg le gouvernement actuel, te nga xam ne que carrément ne lii ma la tegal vidéo bi, nga xam ne ñi fi nekkoon, Macky Sall mi ngay wax ne tey instant bu ñu sañoon mu ñëwaat, Macky Sall mi moo bàyyi dëkk bu mel nii. Kon boo taxay wax ni ma ne naa fekk nga jikko bi nga yónnee du jikko taalibe bàyyi, te fuñ la fekk yaa ngi fëgg sa dënn naan taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la. Nit dafa ñeme dëgg. Rifu, yow tu sais pertinemment que carrément ne dëkk bi bu doxul, c'est grâce à Macky Sall, ndax moo jàpp li nga xam ne mooy deniers publics yi lépp ci dos des Sénégalais, jël ko dugal ko seeni poste, séddoo ko ba pare dem yoonam. Kooku bëgg na Sénégal. Rifu nag, bëgguma xóotal, mais bu ma la déggaatee nga defaat vidéo clash le gouvernement ak li nga xam ne moom moo nekk le régime actuel ci guute bi nga xam ne moom la ñu nekk, ñu jéem a génne situation wu dëkk bi ci loolu noonu, nga ne da ngay génn naan da nga leen di clashaat, ma génnaat tappewaat fu gën a fort. Xam nga ma, xam naa la, ñoo bokk benn koñ.
Naby Vision.
Te bu boobaa du ma am limite, ndax projet bi ak Sénégal bii nii, barke alxuraan kan ku fi nar a ñëw tey naan da ngay xajamal, ma taxaw sa kanam. C'est un avertissement nag.